Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi fi teew, di nuyu mboolem suñ mbokk yi ñu fi teew, di leen jotalaa leen yóbbu Sëriñ Moustapha mi taw, di nuyu mboolem suñ mbokk yi ñu fi fekk yépp ak mbokki jullit yépp yi fi teew, di jagleel ab nuyoo njabootu as-sayida Maymuna, as-sayida Mominatu, di leen di teg nuyoo bi ci loxol soxna Gàdd Buso, mu jagleel ko mboolem njabootu soxna si. Di leen siyaare ci bis bi bu baax a baax a baax a baax, ndax bis bi suñ bisa, bisub njabootu Sëñ Tuubaa gépp la. Ñi ngi leen ci siyaare bu baax a baax a baax, ndax ki ñuy defal bis bi daa doonoon koo xam ne ñépp a ko bokk, njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp a ko bokk. Loolu la ko Yàlla mayoon tawféex, mu féeteeg ñépp, doon liggéeyal ñépp. Kon bisam bu agsee, ku ne danga koy def muy sa bis. Waaye nag ñi yaakaar ne lu ci waaye def rek ñun la ko defal. Kon nag ñi ngi sant mbooleem bokk yi fi teew yépp ak taalibe yi fi teew yépp. Soxna si nag, wax ci moom yomb na, ndax lépp loo wax ci moom ci lu baax rek dëppoo na ak nam mel, ndax jëmm la woon joo xam ne ku ko gis danga xam ne defaruk Sëñ Tuubaa la. Defaruk Sëñ Tuubaa gi mooy gis nga ne lu di fulla daje na ci moom, lu di lewet daje na ci moom. Yaar yooyu nag yooyu jafee boole la. Am na fulla lool ba neexut a ñeme, lewet na lool ba ku jaxasoog moom day mel ne fu la neex mën nga fa àgg ak moom, fu la neexit mën nga ko faa yóbbu ci lu jëm ci luy defar ak lu jëm ci loo ko wan ci luy defar, ak lu jëm ci loo ko wan ci loo xam ne njariñul doomu aadama la. Daanaa wax ne bi ñuy nekk kër Sëñ Sohaybu, daanaa ko fa gis digg bëccëg, di ko fa gis di waxtu wu ne xaaju guddi. Te booba li ñuy doon doon gone, dañuy wax ne soxna moom laa gis ci koo xam ne foo ko seen muy dox, da nga ne wóor ne le ittey boppam taxu koy dox, muy jànq jëm Ndakaar wala muy jànq jëm feneen jaar fa. Loolu gis naa ko ba tey. Li ma xam ci moom nag, moom li ko Sëñ Abdul Xaadir seere loon képp doy na sëkk. Doomi Sëñ Tuubaa la ci juddu ak ci jikko. Ñaari baat yooyu ko Sëñ Abdul Xaadir seereel, day mel ne kenn mënatu wax ci yow lu ñu wax rek day yées lool, day yées liñ la waxoon. Ñaari baat yooyu mënees na ci bind ab téere, te Sëñ Abdul Xaadir ko waxal boppam. Waaw, soxna moom yi day doomi sëñ bi la ci juddu ak ci jikko. Loolu mboolem lu tagg daje na ci loolu. Moom li ko Yàlla may mooy Sëñ Tuubaa daanaka turu wum tànnal nit rek ñekkut mbóot mum cee roofaale, ndax mboolem lim fi nekke woon, daanaa wax ne bañ ko tuddee rek, soxna Fat Si la ñëw laaj ko ne ko nu mu tuddee de laa doon laaj, dane ko la tege ci wamra atan di laa ko tuddee, muy wamra atan mu'minatan in wahaba nafsa li nabi. Kon booba la ko daal di fàggul lépp. Te ku ne xam na ne wax na ne baa ko tuddee jiitu woon na loolu. Mag ñëpp day am loo xam ne su ko waxee noonu ci rajo rek, waaye na ne ba ma ko sàkkalee turoo jiitu na ak feeñam lu yàgg. Loolu la ci sëñ bi wax. Kon nag noonu la ko Yàlla melaloon. Moo tax wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar rek ci la saxoon. Kon nag Yàlla ñooñu mu tuddee ay mu'minaat, dane woon ñoom li ñuy sax mooy di digle lu baax, di tere lu bon, di julli, di fonk julli, di topp Yàlla, di topp Yonent bi, di joxe asaka. Ñooñu ca la ko Yàlla boole. Ñooñe nag wa'adallaahu al-mu'miniina wal mu'minaati jannatin tajrii min tahtiha al-anhaar rek leen Yàlla dël. Te ku ne xam na ne wa'dallaahi laa yuxlifu llaahu al-mii'aad, Yàlla du fausse rendez-vous. Kon moom loola rek Ci lii la newoon. Kon nag li ko Yàlla, li Yàlla daalewoon na ña mel noona la ma leen di daal, foofu rek lañ koy séentu. Muy wa'adallaahu al-mu'miniina wal mu'minaati jannatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa wa masaakina tayyibatan fii jannaati adnin wa ridwaanun minallaahi akbar. Kon ci loolu la newoon, ci lee lañ koy séentoo. Aw meloom nag doonoon na koo xam ne ku wacc àdduna la, ndax sakkutoon benn cër ci àdduna, wututoon benn cër ci àdduna. Boo masaa dugg fii ci fi mu ne rek, boo jàngee histoire Sëñ Tuubaa wala nga xam ko, boo duggee ci néeg bi, xetuk sëñ bi dana la xeeñ, ndax da nga yëg ne néeg bi ci boppam rek na nga daa déggee ñu ne nii la néeg sëñ bi mel, bagage yu bari yeeg lii ñu di ko teg ci kaw lal beeg yee ñu teg ci kaw bank baag ba foo toog dalay jafe. Na nga ko doon déggee ci mag ña, boo duggee moom ngay fekk néegam mel. Kon dafa mel ne xetuk Sëñ Tuubaa ci ko xam sëñ bi, boo fi duggee rek xet gi dalay xeeñ. Kon noonu la doon dunde ak sëriñ bi. Wetuk àdduna gi it nag noonu la ko ñoradee woon. Moo tax Sëñ Saaliw dégg naa ci moom mu daa ko yéem ci ne soxna moom damaa yéem, ndax bi muy ne Gede am na bis mu am gan rayal ko gàtt di ko séddale ba soxna sa baabu daa fob këf ndab li ne ko danga may bëgg a fàtte, ndax da ko séddale ba mu jeex te moom mi rayoon gàtt bi, moom mi mu rayaloon gàtt bi mu nar ko séddale ba mu ne ko, mu ne këf ndab li, mu ne ko boo waxutoon ni man danaa fàtte ne, danaa fàtte ne. Fu ne mu ne yóbbu fa ndab ba waa ji xool ba mu soxna si xool ba mu seen benn ndab des fi mu ne. Sëñ Saaliw nee na seetal lool nag ba noppi cere yi li ñu Sëñ Tuubaa daa baaxoo woon loo xam ne moom booba man nee na fàttaliku naa ne man ak soxna Muumi ak soxna Musli ak soxna Maskura, sëñ bi daa boo baaxoo saa bu digg bëccëg jotee ak bu 6 heures, ci ne ma ko xaymaa, nee na ci ne ma ko xaymaa daal bu doon lay, ndax bu ker gi booloo lay doon, bu dee dëkk bëccëg bu ci ne sëñ bi danañ jox ndab, te day wax soxna Fat Si la ñoom ne ko loolu ma leen di jox bu ci dara dolli ko, nga xam ne sëñ bi ñu tibal añ, tibal ñu, moo ñu tibal reer. Mu ne nag li ma ci jaaxal ni noonu mu mën a fàttee ci wetu àdduna gii, te loole ñu sëñ bi doon jox li ma lu ne moo ko laajee mu wax ma ndab la lam doonoon ak la ak kon nga xam ne mbirum sëñ bi rek ko itteel, kon lii la ko itteelu rek. Kon noonu la ko mel, loolu Sëñ Saaliw laa ko déggee. Kon nag na kon daa doonoon ko wàcc àdduna rek, itteem mu jëmee ko ci loolu, mbirum Yàlla rek, loolu moo ko itteeloon. Loolu la bari fàtteem gi di tekki. Waaye lee ko ñor du ci fàtte dara. Loolu kon loolu nga ciy dégg, ndax boo mënee fàttali ko ay 60 at ak nangam ak 50 at ak nangam, te lii teew nga di ko fàtte, loolu rek lañ ci war a dégg. Kon nag Yàlla nu Yàlla jariñ ci moom. Ñi ngi sant mbooleem ñi fi teew ñëpp, di ñaan Yàlla jariñ ñu ci soxna si, ci li ci Sëñ Tuubaa def ci moom, ñu taasuñu ci barkeem, di rafetlu it suñ doom ji njëkk a wax li mu wax te jëli ko ci alxalifatul aam li taifatil muridiya, ayyadahu llahu wa nasarahu. Ñu ngi sant bu baax sëñ Cheikh Marème ci kaddu yooyu mu rafet yooyu nga xam ne wax na ko, jottali ko ci turu alxalifatul aam li taifatil muridiya. Kaddu yi lii ma wax ci kaddu yooyu rek la bokk, mooy lii ñu seere ci suñ bàjjan rek. Ñaari kaddu yi benn rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon, kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan ak kàddu yi ngërëm. Cant gi noo ngi koy wax ci turu soxna Barakatu Buso ak mboolem njabootu soxna Moomina. Ñu ngi lay ñaan nga jottali sunuy cant ak sunuy ngërëm Serigne Cheikh Sidi Muxtaar ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci mboolem njabootu Xaadimu Rasul, di ko taxaw ci mboolem taalibi yi, di ko taxaw ci mboolem mbokk yi. Di ñaan ci barke bis bi ak borom bis bi di Sëñ Tuuba ak soxna Moomina, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba lii mu yéenee liggéeyal Xaadimu Rasul lépp mu liggéey ko na mu ko bëggee. Mboolem sumb yi nga xam ne waajuram yu tedd ya sumboon nañ ko, Mu àggale ko ak magam ci tedd ji Cheikh Mouhamadou Lamine ci barke Sëñ Touba. Di nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp, fa tabarakallahu, sëñ Moustapha Abdoul Ahad jiite jataay bi ak sëñ Moustapha Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne bu nu xëyee ba léegi kenn ku ci nekk bàyyi ngay sa yitte teewu fi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax bis bi seen bisu bopp la. Di sant itam daaray alxuraan yi nga xam ne soxna Barakatu sàkko woon na ci ñoom ñuy jàng njàngum alxuraan, te ñu def ko defin wu ànd ak pastéef, di ko def addiyi soxna Moomina Mbakke ak addiyi sunu rakk ju tedd jët teel a réer di Cheikhuna Mbakke. Di ñaan sunu borom nangu liggéey ba te def ko ci seeni yiw ñoom ñaar ñooñu barke Cheikhul Khadim. Di sant nag mboolem mbokki taalib yi nga xam ne teew nañu fi ak ñi nga xam ne teewuñu fi te seen jëf tee fi, ñoom ñëpp soxna si yëg na seen pastéef, yëg na seenu taxawaay, mi ngi leen di sant, di leen ñaan, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Di soññi taalibe yi ñu xam ne ku toll ni soxna Moominatu Mbàkke di bintu Xaadimu Rasul, nga xam ne jëfam ci diine ji, jëfam ci njabootu sëñ Touba, jëfam ci taalibe yi, kenn ku ne nga ci sa bët, ñu def ko ab royukaay, xam ne doomi sëñ Touba jëf nañu loo xam ne ku roy ci ñoom rek sa taalibe dana mat, sa diine dana mat, sa ngor dana mat. Kon nag ñu bañ a yem ci ñëw ci màggal gi rek, waaye kenn ku ci nekk nga fas yéene jël soxna moom yi def ko muy sab royukaay, di xool la mu daan jëf ak la mu daan wax ak liggéey bi mu daan liggéeyal sëñ Touba, rawatina di ko liggéey ci njabootu sëñ Touba, di ko liggéey ci taalibe sëñ Touba. Di sant itam ñi amee wàllu adduna bi te le ministre Moussa Sakho teew fi, teewal fi président de la République mu yebal ko fi, teewal fi Souleymane Ndéné Ndiaye premier ministre moom itam. Monsieur le ministre, noo ngi lay ñaan nga jot leen suñuy cant ak suñuy ngërëm, cant kër gi ak njaboot gépp, ndax amuñu lu may bis bi. Kon nag ko bis bi ñor ba nga yebal say ndaw mbaa nga bàyyi sayite, daañu la sant, daañu la gërëm, daañu la ñaanal bu baax a baax. Di sant itam président comité rural bi nga xamante ne bis bi jub na, soxna gàdd yëgal leen koy di Abdou Lahad Ka, la ko taxawaay bañ ko waroon def lépp def na ko. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke Xaadim Rasul ñu yàgg koo def te liggéey bi soxna si nangu ko ci fay nu si ngeen ji pay boole na ko mbooleem bokk yi taalib yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbakke, kàddu yi rafet na lool, mat na sëkk itam. Noo ngi ñaan soxna moom yi Mbàkke moom Sëñ Abdou Khadir mi ngi nii toog, ak soxna moom yi baax baay moom itam, ñoom ñëpp di njabootu Sëñ Abdou Khadir. Loolu am na lu muy firndeel ci diggante Sëñ Abdou Khadir ak soxna Mominatou Mbàkke bintul Khadim. Kon nu jox kàddu gi Serigne Maodo Cissé. Waaw, dañu wax ne lu mu gàtt gàtt rek nañ ko jox moo nam ko daan defee rek mu defee ko nii. Waxtu waa ngi jige si, waaye nag mënta ñàkk. Waaw.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, man Maodo Cissé maa ñëwaat fii tey ci Touba ci bis bu tedd bi nga xam ni sunu bis la ñun ñëpp, di bisu sunu bajjan soxna Moomi Mbakke Xaadimul Mustafa. Kon maa ngi nuyu ci sama jiital ci sama nuyoo, sama ziyaar, xalifatul am bi tariqatil muridiya Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbakke, yal na Yàlla may ko wér ak gudd fan. Jaare ko ci Serigne Cheikh Mariamu Mbakke mi nga xam ni sama xarit la, sama soppe la, mu yebal ko mu yet mu sànni fi kaddu yu rafet yi ma fi sànni. Di nuyu ci jataay bi Serigne Moustapha Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne tey mooy kilifa jataay bi, Serigne Moustapha Abdoul Khadir ak Serigne Mahfous Mbakke ak Serigne Sidi Mbakke ak mboolem njabootuk maam Serigne Touba gépp. Serigne Mourtala Mbakke mu sama mag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar. Di nuyu président communauté rurale Serigne Abdou Lahad Ka, jaare ko ci Serigne Alaaji Ndiaye mi nga xam ne moo doon wax léegi. Maa ngi nuyu le ministre Moussa Sakho, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu wëllëre, di ko gërëm ci kaddu yu rafet yi mu yëkkati léegi ak yi mu ñu seere léegi, te Yàlla rek a tax ak yonent bi ak lislaam. Kon monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu yaag sa délégation bi nga àndal ak autorité bi yëpp. Maa ngi nuyu sama jigéen, samay doomi bàjjan, soxna Barakatu mook ay rakkam, soxna Bali, soxna Maam Faati ak mbooleem njaboot gi nga xam ni ñoo ngi soqi ko ci sama waajur wa, sunu bàjjan ba, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, soxna Moominatu Mbàkke.
Di leen sant bu baax, ndax bis bi bis bu rëy la. Di nuyut sama jigéen, sama rak, soxna Mam Xari Mbàkke mu Cheikh Mouhamadul Fadal. Di nuyu soxna Awa Gajaga mi nga xam ni moom itamit mu Sëriñ Fallu Mbàkke. Maa ngi nuyu njaboot gépp. Kon soxna Gàdd, yaag say rak, maa ngi leen di sant, ndax bis bi bu jotee, suñ fi ñëwee di ngeen ñu jox cër, sagal ñu, ndax lislaam ak bokk. Loolu nag maa ngi koy boole njabootuk Sëriñ Touba gépp, ndax takk naa ni fu mu fi dem, kenn ku ci nekk ci njaboot ga ma fa fekk, jox nga ma kaddu, yëg ni ñëw naa, xam ni sa mbokk la, xam ni sa doom baay laa, nga xam ni it ñoo bokk lislaam bi, ñoo bokk kër gi. Maa ngi leen ci gërëm, maa ngi leen ci sant. Yàlla mi am pay, yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barkeb yonent bi, barkeb Sëriñ Touba. Loolu nag dama koy seere ci saa su nekk, ci lan cofeel gi nga xam ni am naa ko ci seen maam, sunu maam Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Touba, dama wax ni du sëriñu tarixa, sëriñu sharia la. Sëriñ Touba sëriñu lislaam la. Kon damay wax ni ku bëgg lu baax di nga bëgg Sëriñ Touba, ku bëgg a texe ëllëg di nga bëgg Sëriñ Touba. Li may faral di wax nag, du ma deñ di ko wax, xam naa danañ ni moom rek lay wax, waaye man dama wax ni bépp xol boo xam ne boo ko xaree fekk ci Sëriñ Touba, boo ko xaree fekk ci Seyduna Muhammad. Bépp xol boo xam ne boo ko xaree fekk ca Seyduna Muhammad, boo ko xaree fekk ca doomi Maam Jaara Sëriñ Touba Xaadimul Mustafa. Koo tax ma wax ni kon koo kii day, gis nga jataay bi ñu toog, jataay bi ñu toog, bu ñu mànko woon ñun ñëpp, bu ñu mànkoo ñun ñëpp, ñun ñëpp ci suñu xol ni Sëriñ Touba amul morom rek, ma des naa tas jataay bi. Waaw, bu ñu mànkoo woon ni ñun ñëpp ni Sëriñ Touba amul morom, ma des naa tas jataay bi. Waaw, ndax kat may leen ma tuuti, ana lan la ñu wut si fii? Fajuk aajo. Ana lan la ñu wut si fii? Barkeelu si. Ana lan la ñu wut si fii? Ziyaara si ku tedd ki ci bis bu tedd bii. Loolu buñ ko nangoo def ko rek, su kenn ku nekk boo taxawee ci buntu kër gi, soxna Gàdd gis la, ngeen gis leen, bay boo ngeen daal di wëlbatiku, nga xam ne sa aajo fajo na. Moo tax may wax ni bépp xol boo xam ne boo ko xaree fekk ci Serigne Touba, fekk ci Seydina Muhammad, boo ko xaree fekk ci Seydina Muhammad, fekk ci Serigne Touba. Moo tax ma ne mooy ki nga xam ni ku ko bëgg di nga texe, ku ko sopp di nga texe, ki ko yaakaar di nga texe, ku jébbalu texe, ku dem Touba texe. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon nag nu bokk déglu rek, nu bokk déglu rek, noonu ko sëñ Maodo waxee rek, foofu mu ko waxee rek, foofu la jote. Fi la ñuy joxe kàddu gi sëriñ docteur Khadim Mbacké, moom mi nga xam ne mooy tëj waxtaan wi ci ndigalul ay kilifaam. Nuy ñaan nag bu noppee presse bi, yéen rajo yi, yéen ñëpp, yéen presse bi, bu kenn des, nan ànd dugg ci biir Serigne Cheikh, Serigne Sidi Mokhtar Ka def ko li su xawma nuñ ko waxee conclusion bi, incha Allahu taala. Tëj tëli, waaw kay, bu noppee mu def tëj tëli ba déwén ak jàmmati. Kon léegi nu déglu docteur Khadim Mbacké.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi salatan wa salaaman wa barakatan tahabu lana biha saadatan la shaqawata. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Cheikhul Xadim. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyu ci turu Serigne Moustapha moom Sëñ Modou Awa Balla, di leen nuyu ci turu Baye Cheikh Khadim mi fi nekkal Maam Thierno Ibrahim, di leen nuyu ci turu mboolem njabootuk Maam Thierno Ibrahim. Sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Khadir, yal na Yàlla yokk fanam, may ko ngërëmul Serigne Touba. Léegi nee na mën a ju nekk du ak am xel, waaye man de li may wax mooy fii lu fi waay def, Thierno Ibrahim nga ko defal, sëñ Modou Awa Balla nga ko defal. Waaw, ndax Thierno mooy rakki sëñ Touba ji sosoon ci moom. Sëriñ Bachiru nee na, sëñ Bachirum sëñ Touba nee na, sëñ Touba ni mu fonke Yàlla ak yonent bi, kum leen ñetteele loolu doy na la daraja. Te sëñ bi muy dem ci géej gi dane sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno.
Ceerno moom moo meññ sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla moomu moo doon kilifa.
عبدا خديما فاز بالآيات. لو سكوري آياتي عبدا خديما فاز بالآيات. برعني باخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. لو شكوري على آياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من اسمه وللجنان خربوا. عشت آياتا لا ترى لخيري موجسة بانت لحسن خيري. يجود للجواد بامتيادي وسول لي يكون سنخيادي. عيالي البيت.